Jërë ngeen jëfati mbokk yi, ñu ngi rafetlu ànd geeg yéen. Seen mbokk Talla Diakhaté xel ko moo nekk ci kaddu gi. Ñu ngi nii mboole mbokk yi nii bàyyi xel fii ci réew mi ak fële ci bitim réew. Convergence di kuréel gi taxaw ngir sàmm ndonoy mag ñi, président ba di Serigne Modou Mbacké Bara Dolly. Xam ngeen ne bindee su wala gàmmu rek lañ ko defee, nañ ko daan defee, amal délégation bu am solo rek ci njiitul sëriñ bi, daal di jawari nag kër kilifa yi diine yi. Ña ngi ko njëkkee cane ba ci dëkk bu maam Amary Ndack Seck. Ban àggee tamit fekk nañ fa xalifa ba di sëriñ Assane Seck, mu daral leen, waxtaan ak ñoom, ñaanal leen. Waaye ban fa bàyyi ko, ña nga jawari ci dëkk bu tedd boobee di Tiwaawoon. Ban àggee nag rek ñu defee ko nañ ko daan defee, dem ci kër kilifa yi diine yi, kilifa gu nekk daral leen, ñaanal leen, ba ni war kilifa yi nekk di ziyaare ba àgg ci sëriñ Abib Si mi di doom ci maam Abdou Aziz Dabakh. Xam ngeen ni fan yëkkati woon na ay kàddu yoo xam ni mu mel ni daal ñu baree baree bari ni ko tekkee bokkut ak jublu wax ja, dañ ko interprété ne leen neex. Sëñ bi nag ci boppam bi muy waxtaan ak Convergence ci njiitu sëriñ Modou Mbacké Bara Dolly, ñoom waa Convergence sax wax ji Yàlla def na dégguñu ko woon, waaye sëñ bi ci boppam nag moom occasion boobu rek daal di yëkkatiwaat ay kàddu, gën a leeral li mu doon wax. Leeral yooyee nag lañ enregistré, bëgg koo dégtal mboolem mbokk yëpp, ñu xam ni daal Sénégal benn bopp la, ñu ñëpp ñoo bokk lépp. Kon nag nañu faral di waxtaan, di xool na gën a rafete rek ñu koy tekkee noonee, waaye kilifa du wax ba pare nga jël ay waxam daal koy safaañe, tekkee ko na la neex. Kon nag sëriñ bi ci kàddoom ñu maase ko déglu.
Ma ni la fan yi passé ci burdu bi war na mat 3 fan 4 fan, sama ay kilifa, sëñ Babacar Abdoul Aziz daf ma woo, wax ma ni ma dafa bëgg man ma waxtaan ci jumaa ji, ci jàkka ji. Ma ni ko dinaa fa jëw. Ba ma ñëwee, ma waxtaan ci cadre boo xam ni dama jàpp ni su ma namoon lenn li, war naa am kersa bu toll na ak xorma bu toll na bàyyi néegu Yàlla ba xel, bàyyi jaam Yàlla ya fa tëdd xel. Waaye yëg naa ni am na ci Sénégal ñoo xam ni yàq rek moo leen di tax jóg. Am na ñu ko gisee neneen ni ba may waxanteeg xale yi way, ñu leen bàyyi leen doye di way yeneen i way yu dul kër Alaaji Maalik. Ñii samay seede lañ, maa ngi leen jàpp. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Amul at yi passé bi ñuy gàmm te woowuma ay bokk yoo xam ni waa kër maam borom Touba rek lañu. Maa leen di invité sama bopp, ñu jóge Mbuur. Ñii fekk nañu ko, ñii ñëpp Mbuur lañu jóge. Bu ñu ñëwee buubu Ngom, bu ñu ñëwee damay wax ñoom Abdoul Aziz Mbaye, ànd leen ak buubu ngeen woy salli ala Muhammad bu Sëriñ Touba. Dañuy woy ba tànt bi di riir. Man dama xam li xew, fekkewuma fu ñuy yàqe, bokkuma ci ñuy yàq. Beneen bi ci des, sama baay Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz bokk na ci ñi ma jëkk a yebal Touba. Man ak mi may jëkk di dem Touba, dafa ni naa jëkk jaar ci kër sëñ Mor Mbay Cissé ca Njaaréem. Boobu mi ngi tuddee sama baay doom joo xam ni mag la, woo na ko sax ba ci suñu kanam. Génn na àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu jóge fa continuer. Boobu sëñ Mbàkke Soxna Lo moo ñu invité woon. Délégation bu mag la ñu woon bi ñuy dem. Am nañu Touba 3 fan xaw ma 4 fan. Sa mbàpp wax ñu lam ñu wax. Ba ñu demee, ñu jëm ci sëriñ bi, toog fa ba suñu waxtu ñibbi si jot, ñu dellu siwaat ñëw. Sëñ Abdou Lahad toog naa ak moom, sëriñ Chouaïbou Mbacké toog naa ak moom, Baye Abdoul Qadir toog naa ak moom, sëriñ Saalixu Mbacké. Teraanga yi ma mujj a defal, dinaa ko wax ñëpp dégg ko. Dama dem Touba, am mbokk mu jóge Mauritanie, amoon ci moom yitte, waaye di sama wëllëre, wax ma ko, ma ne ko man maa la yóbbu ba Touba. Ma woo sëñ Chouaïbou Cissé keroog, moo ma yóbbu ba ci góor sëriñ bi. Ba ma yegsee, yaram baa ngi xaw su tànte. Ma am lu ma fa yéem, lu ma gis. Li nit ñi bari bari bari, xaalis bi ñu teg ci loxoom nëbbu ci nii dara, nii la ko def muy jàll ci gannaaw di wadd. Ma ne ñi ci gannaaw bi, ku ci ragalu Yàlla tey sa affaire baax na. Ba ma waxtaanee ak moom ba pare, mu ni ma waaw, woo sëriñ Chouaïbou bu ni ko yóbbul Habib, dalal ko, mu dalal ma, defal ñu benn berndeel ñu teraanga yi, macha Allah. Ba tàkkusaan jot ñu julli. Mu ne sëñ Chouaïbou bu demal nga woon ma Habib. Mu ñëw, ñu waxtaan ba pare, mu ñaan.
Jóg di dem ba dugg ci oto bi. Sëñ Chouaib bu mel na ku may ëyyu naan ma: "Sëñ Habib, sëñ Habib." Ñu boobu ñu ngi waaj a départ. Ma taxaw mel na kuy wàcc, mu ma: "Toogal, toogal, toogal." Ma yegg si, mu jël benn enveloppe, ma: "Kii sa papa nee na moo la ko jox nga yokk ci essence." Ma ni ko: "Ah waaye Chouaib, man ñaan bi." Mu ni ma: "Ah, moom moo ma ko jox te du ma ko delloo." Ma denc ko ba ci ëllëg sa mbokk ma tàggoo di dem, moom laa joxoon enveloppe ba. Mbokk ma ni ma: "Habib, enveloppe bi dee ngi nii." Ma ne ko: "Waa, ubbi ko." Mun ma: "Ah." Ma ne ko: "Waay, ubbil." Mu ubbi ko, mu fekk ci 500 000 francs. Ma ne ko: "Da ngay jël 250 000 yi, waaye dinaa la ci tegal beneen 50 000 may la ko." Mun ma: "Habib, lii bari na." Ma ne ko: "Waaw, waaye sama ngor mayu ma ñu ànd ci kër Sëñ Saliou mu defal ma teraanga ji ma koy ba kooku dinaa ñëw di wax lu ñaaw wala may am feneen fu ma jëmale sama wax." Mbàkke, yal nañu Yàlla musal ci ñi ñu topp te gëmuñu ñu.
Mbokk yi, kàddu yaa ngoog di kàddu Serigne Habib Sy mu maam Abdou Aziz Dabakh. Fan yi nag mu yëkkati woon ay kàddu ñu baree baree bari tekkee ko noo xam ni moom sëriñ bi nee na jublu wax ji bokkut ak ni ko tekkee moom ci sëñ bi ci boppam. Mu leeralaat kàddu yi ci teewaayu waa Convergence di kuréel gi jóg ngir taxawu ndonoy mag ñi. Président bi di Sëriñ Modou Mbacké Bara Dolly. Ñu ngi siyaare mboolem mbokk yi nii bàyyi xel, di ñaan jàmm sax dàkk ci réew.
عازني الباقي من الشيطان إن مماتي وفي الأوطان.